Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci biir réew mi ak ci àddina wërngal këpp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ñaanal njabootu Xaadimu Rasuul gépp. Di jël nuyoo boobu nag di ko teg ci loxoy Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, président fondateur bu université Cheikh Ahmadou Bamba. Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, président conseil d'administration bu mbooleem école institut Al Azhar. Mbokk yi, bu ngeen gisee jataay bii ak jàmbaaru lislaam yi nga xam ne ñoom lañ toogal, te ñuy faral di dégg ne waxtu wu jot Sëriñ Mamor di ñu ko fàttali naan leen yéen kat naam bi ngeen di tukki da ngeen doon utulu lew ngir taxawu seen njaboot, waaye boobu xamul leen ne ay missionnaire ngeen, ndax yéen a nga ca biti di fàggu ay kër ngir lislaam, te ñu bari ci yéen seeni kër noppeegul. Kon yéen kat ñëwu leen fi pour ci xaalis, da ngeen di ñëw ngir liggéey lislaam, te lislaam kat ba muy tasaaroo bu njëkk commerçant yi ak migrants yi ñoo ko tasaare. Gannaaw bu ñu dajee ca kër Serigne Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada, niñ koy defee at mu jot, ba ñu demee ba jëbale seen addiya, Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, jox leen digal. Dañuy yëkkati sunu kàddu nag jox ko sëñ Moubarak mi nga xam ne moo jiite jataay bi, te ànd ak sëñ Mor Touré ak sëñ Moussa Dieng ak sëñ Abdou Fall. Kon dañuy yëkkati kàddu gi jox ko sëñ Moubarak mu jottali li nga xam ne moom la ñu jëlee ca kër Sëriñ Mountakha gannaaw bu ñu ziyaaree ba noppi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ñu ngi joyal suñu nuyoo ci Cheikh Mamour Mbacké mi nga xam ne moom lañ toog nii ci jataayam, dina ko nuyu bu baax te di ko ziyaara, di jottali suñu nuyoo tamit mu teg ko teg ci loxoom, mu jottali ko Cheikh Mouhamadul Mountakha. Muy kàddu yoo xam ni xam naa kàddu yu gàtt la rek, ndax ci dibeer jële ñu génn mbooloom Italie ñëwoon nañu doon jébbale seenub liggéey, muy àdd yi nga xamante ni àllarba yi nga xamante ni baaxoo nañu di ko indi at ma jot di ko jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla dogal na nag ginnaaw bi nga xamante ni jébbale nañu liggéey boobu, mu sant ca lool te gërëm ca, am liggéey boo xamante ni daf ko sant waa Italie. Tey jii nag yàlla dogal ñu ñëwoon tey ci Sëriñ Mamor teew ci kanamam, ginnaaw bi nga xamante ni jot na ndigalam loolu jóge ci sëñ Muntaxa, jaar ci rakkam Cheikh Abdou Lahad mu jëm si ci moom, teew si kanamam ngir liggéey boobu nga xamante ni moom lañ sëñ bi jox ndigal yi nga xam ak kàddu yi nga xamante ne moom lañu ci sëriñ bi di baaxe, ak soññe bi nga xamante ne moom lañ ciy soññ ci mboolem ñi nga xamante ne ñoo seq liggéey boobu ci Italie ak mboolem ña fa nekk ñëpp. Ñu leeral rek ni liggéey bi nga xamante ne nag moom la ñu sëriñ Mountakha jox mooy liggéey bi nga xam ne mooy aju ci jumaa ji, muy yeesalaat li nga xam ne moom mooy jëm ci li wër jumaa ji, gris yi. Loolu mooy liggéey bi nga xamante ne moom la sëñ bi joxe ngir ñu waa Italie ñu gën ñu yeesalaat ko, muy gris yi nga xamante ne moom moo wër jumaa ji yëpp. Loolu mooy li nga xamante ne mooy ndigal li sëriñ bi joxe.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon sëriñ Moubarak ak sëriñ Mor Touré ak sëñ Moussa Dieng ak sëñ Abdou Fall, yéen ñi fi teewal waa Italie, maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen masawu ni mu koy waxee. Waaw, comme ni ko sëñ Moubarak waxee rek, sëñ Abdoulaat moo ma wax ne ma keroog sëñ bi dafa joxe ndigal ci ab liggéey bu mu leen sant, muy yeesal li nga xam ne mooy grille yi wër jumaa ji, ne it na ngeen ma ko yëgal. Waaw, moom ci moom ni nga xam ne rek ak xiram la, waaye lu xas jóge ci moom daanaka Keneen mu keneen jërul sax keneen di ca dugg ndax doy na sëkk, waaye bëggam lu rafet moo tax loolu nag. Kon ñu ngi ko ci sant moom sëriñ bi bu baax, te xam ne loolu lépp bëggam lu rafet la. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen la ko sant, kon maa ngi leen koy feddalil ngeen déggoo ci, te lépp lu ngeen ci defit ngeen def ko rek ngir ndigal lim leen ko defal ak sëñ Touba mi tax mu leen ko digal. Kon nag yéen liggéey baa ngoog, déggoo leen ci. Man nag ginnaaw liggéeyu sëñ Touba la, lii maa ko ci tàmbalee. Du wane ko it neexu, du lu ma bëgg, waaye dama bëgg ñu xam ne lépp lu ñu def ci sëñ Touba bu jógee ci sëñ Touba danañ feeñal sunu symboliser ko. Kon jàpp naa ne ñu njëkk cee def lii ngeen tàmbalee ko ak niñ ma bette rek, waaye kon danañ ko mën a gën a waajal. Kon nag liggéey baa ngoog, ndigal la, déggoo leen ci, yaatal ko ba ni mu ko bëggee moom ngeen def ko. Mayit nag tàmbale naa li def ko symbole boo xam ne da ngeen ko dugal naa ko ci yéen seen liggéey boobu ngeen di def. Waaw, jërëjëf.
Mbokk yi, ñoo ko dëggandoo, kàddu yi nga xam ne bàyyeekoo na ci sëñ Moubarak Lo, ànd ak sëñ Mor Touré, ànd ak sëñ Moussa Dieng ak sëriñ Abdou Fall. Gannaaw bu ñu demee ci sëriñ Mountakha, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, jébbal ko liggéey bi nga xam ne mooy ndigal la sëriñ Mouhamadou Mourtada joxe woon ne kenn ku ci nekk am nga bunt ci kër sëriñ Touba, waaye ki fi nekkal sëriñ Touba nag day leen dajale seenu ñaq di ko ko dimbalee ci liggéey bi. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ Mamor wax, te du ne guléet nag, ndax keroog ba sëriñ Abdou Lahad Mbacké, yàlla ñu ko yàlla fayal, wootee université bu mag bee ca Madiana, moom sëriñ Mamor dafa waaxu ba kër sëriñ Abdou Lahad, def enveloppe am ci biir poosam, mu dalal ko, mu génn ko ne ko: Mbacké, lii de sama ñaqa, jëlewuma ko fenn, sama liggéeyu bopp la. Man nag aw ma sañ-sañu sase, aw ma sañ-sañu laaj, ndax kat aw ma ay taalibe, ay mbokki taalibe laa yor. Daal di génne enveloppe ba ca jibaam, muy 10,000, mu jox ko sëriñ Abdou Lahad. Waaye ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku bi nga xamee ne sëriñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ñëw na këram te naan ko sañ naa laa kañ. Keroog it nii la def, jël enveloppe def ci addiyaam, yëkkati ko ne ko: sëriñ bi, lii sama addiya la, maa ko liggéey muy sama ñaq, jógewul cub naar, jógewul cub tubaab, jógewul fenn fudul ci sama ñaq. Man nag awma sañ-sañu sas kenn, ndax awma ay taalibe, ay mbokki taalibe laa yor. Jébbal ko addiyam. Te it nag mboolem fu ngeen mës a wootee liggéeyal sëriñ Touba, xam ngeen ne loxo ba nga ci biir. Amérique 20 000 dollars la yëkkati, fii la bindee chèque bi, fii la ko weccee ko yóbbu ko Amérique ba ñuy liggéey kër sëñ Touba ga. Europe 10 000 euros yëkkati na ko dugal ko ci mboolem kër sëñ Touba yi nga xam ne ni amul lenn lu ngeen ci def mu yëkkati du ci tàbbal loxoom. Moo ne sas bi mu yor muy sasu boppam, kenn ku ci nekk xam na ne booyul, te loolu it bokkul ak li nga xam ne moom lay liggéey ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Yaakaar naa ne ku wàcc ci autoroute à péage bi di nga gis 12 hectares yi nga xam ne koppar yu bari la génn ngir jënd ko. Te it man maa fekkee ca Ndar étudiants yi nga xam ne dañ leen affecté ci université Cheikh Ahmadou Bamba ca Saint-Louis, ñu tumuranke, amuñu fu ñu dëkk. Sëriñ Maam Mor mi waxu ko kenn, yëgalu ko kenn. Xale yi ñoo taxaw ci kanamam ñaan kàddu ne dañuy sant sëriñ Maam Mor, ndax bi ñu ñëwee fii tumuranke xam nañ ne du war a fefam, waaye moo ñu luyeel immeuble boo xam ne ci la ñu dëkk ngir mën a ñëw jàng si. Fu ñuy jaayee terrain mu jënd ngir lan? Tabax ko école. Fu ñu ko joxee kër mu jël def ko école. Moom lay wax ne dafa xam temps ak espace, ndax amul bërëb bu ñu ko joxul, muy ca Jowaalo, muy fii ba ci lycée d'excellence bi nga xam ne sos na ko fii, nga xam ne kër gi fi mu féetee ci tali Promobile boobu, boo ca defoon R+5 def ci ay magasin dina génn ay koppar yu bari. Lycée d'excellence la fa def. Fii ñuy wax ak yéen am na ñetti dongo yoo xam ne ñu nga ca école militaire de santé di concours bi nga xam ne moo gën a jafe ci réew bi. Kon moom bu ngeen dajaloo këram mu dalal leen, waxtaan ak yéen, soññu leen, Berndeel leen, ngeen dem ci Sëriñ Muntaxa jébbal ko seen addiya. Te keroog bu Cheikh Mouhamadou Mourtada Amar dellusee ci lay doog a xam li ngeen jébbal Sëriñ Muntaxa. Mu baax lool, daal di ne Sëriñ Mamor de nii ngeen doonee benn ñëw fii ci sama kanam, xam naa ne lépp mooma, maa ngi féddaliwaat sama diggante ak moom, ndax moom kat mbooleem lu nekk ci moom rek lay jox ak di def ci taalibe yi. Kon ñu ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye ñu ngi ñaanal Sëriñ Mamor mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaan it sunu borom dafa leen tawféex ba lii leen sëriñ bi sant ci yeesalaat gris yi nga xam ne moo wër jumaa ji te liggéey Sëriñ Tuubaa gënu koo rëy, ngeen yeggali ko am ci ndam te ànd koog sëñ Mamor te ànd koog ñun. Jërë ngeen jëf.